Boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.
Mu tëje ko ci ba bunt bu mujj bi, muy leeral wàllu ihsaan, te mooy ak rafetal ci jaamu Yàlla. Donte defaat na yeneen bunt yu gàtt ci biir, lu demee ni ki ni ñuy dabe imaam ci biir ak ni ñuy fay julli gu la faat. Loola it ci biir koor gi rek am na ci genn julli gu ñu daan wax julli fay faat, mu sii woon la ñu di ko wax. Waaye buñ xoolee ni sëriñ bi jàngalee ci téere bi ni ñuy fayee julli gu nu faat, gis nga wuute na ak loolu ñuy wax naan genn julli goo xam ne boo ko xasee julli, mboolem julli ya nga faatoon fay ko. Loola daa mel ni wuute na ak fii li mu wax. Fii moom julli yi nga faat dafa wax ni lu mu mën a bëri bëri bëri, donte dafa toll ci 10 at wala 20 at, da ngay fay lu ni toll. Ni nga koy defee nag mooy saa su at mu nekk, bés bu nekk boo jullee benn farata nga julli ko ñaari yoon. Boo dundaatee 10 at, mel nga ni julli nga 10 at. Loola daal mooy ci gàttal. Waaye ihsaan gi nga xam ne nag mooy bunt bu mujj bi li ci sëriñ bi wax, te loola it di ndénkaan bu ama am solo, rawatina jamono jii ñu toll, mu baax muy lu ndaw ñi yittewoo. Dafa wax ni ihsaan ci ñetteelu xaaju diine la bokk. Loola nag nee na ci gàttal mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi gis sa borom mi ngay jaamu yow ndaw li. Bu fekkee sax nekkoo di gis sa borom mi ngay jaamu, nga gëm ci sa xol ak ci sa xel, fas ko ni suñ borom kat mu ngi may gis donte gisuma ko. Nee na loolu mooy ihsaan ci gàttal, te mooy jëf yi nga di ko def ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ni moo la sàkk, moom la. Loolu mooy ihsaan. Waaye nag mu toftal ci ab ndénkaan boo xam ne nee na ndaw ñi kat maa ngi leen koy dénk, bu fekkee namm ngeen a bokk ci nit ñu baax ñi, ñi nga xam ni seeni martaba kawe na, yëkkatiku na, na ngeen bàyyi xel lool sama ndénkaan bi. Ndénkaan li mooy lan? Maa ngi leen di dénk ci xam-xam. Na ngeen góorgóorlu ba bu leen xam-xam rëcc. Te bu ñu waxee xam-xam nag mooy li ma wax ni xam-xam bu am njariñ la ci sëriñ bi jublu. Te xam-xam bu am njariñ moo di tawxiid, fiq ak tasawuf. Bépp xam-xam boo xam ni dalay dimbali ci yooya nga am ko, xam-xam bu am njariñ la. Muy nga fexee xam ni ngay fase sa borom, mooy li gën ci xam-xam yi fi nga war a teg suñu borom, te mooy li ma doon jàngale ci wàllu tawxiid. Nee na loolu mooy li ci gën ci xam-xam. Bu noppee it nga xam ni ngay jaamoo sa borom, te mooy li ma doon wax ci farate yi, julli yeeg, koor geeg, jàpp meeg, cangaay yeeg yooyu nga xam ko ak sunne yëpp. Waaye boo noppee nga xam ni ngay sell la sa xol ba li ngay def ci ay xibaadaat jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala rek tax. Kon nee na dénk naa leen na ngeen xam lu yéen ndaw ñi. Waaye ginnaaw bu ngeen xam loo, maa ngi leen di dénk alxayaa, muy kersa. Loolu ku nekk xam na ni jamono ji lu jeex la daanaka ci ndaw ñi, lu jeex takk, lu jeex takk ci ndaw ñi, rawatina jigéen ñi. Daanaka boo nekkee ci sowu jant yi, ñu mel ni Ndakaaru wala yeneen bërëb yi, daanaka da nga naan est-ce que nit ñi, ndax li ci gën a garaaw, maa ngi koy waxtaane kenn, mooy col gu bon gi. Léegi nit ñi yëgalatuñ ko seen yaram, ndax da ngay nekk ci benn barab, nit ñëw sol lu bon, nga jàpp ni kii bu duggee de li war ci moom mooy ñëpp yedd ko ba du duggaat, mais day dugg, moom mooy gën a nekk à l'aise ci ñi sol col gu jot. Xam nga loolu ñàkk kersa la goo xam ni la ko jur mooy banaliser gu nu banaliser col gu bon gi. Te loolu dafa bokk ci lii tax bàkkaar gën a màgg, mooy nit ki di def lu bon, ñamu dëkkal wala nit ñi dema dema dem ba yëgatul ni kii lu bon lay def. Te loola gis nañ ko bu baax a baax a baax ci dëkk yi. Bu dee fu mel ni fa la ñu nekk ca penku ba, lu mel ni Touba, gis nañ loola sax Yàlla defal na leen tawféex yi, ñu ngi koy tere ca dëkk ba, ba pour nga gis ku ko def da koy nëbb. Bu dee fii nag daanaka loolu moom doonatu dara. Da ngay gis ñoo xam ni jàpp nga ni ñii kat waruñoo mën a col col gu bon, waaye dañ koy sol ci kanami seeni wayjur, nga xam ni ñooña yëgatul ni lii kat lu bon la, ndax lan bëri gu mu bëri ci seeni bët. Kon dénk naa leen yéen ndaw ñi, rawatina jamono ji, na ngeen làmboo kersa, na ngeen am kersa. Loola lu am am solo la, ndénkaan bu am am solo la ci am kersa. Ndax bokk na ci am kersa it nga wattoo wax wax ju ñaaw say kilifa di ko dégg, wala askan woo nga bokk di ko dégg. Waxuma laak nag wattoo génne say xawra ni muy xewee léegi ci réseaux sociaux yi di ko gis, ñi nga bokkal aw askan di ko gis. Loola ñàkk kersa dëgg la, rawatina boo ko defee ba noppi nga dellu di ko di ca jaaraat, di ca wax, di wane ni lii du dara. Loola ku nekk xam ne ni kersa gu jeex la ci ndaw ñi. Waaye bokkoon na it ci li Yonent bi alayhi salaam waxoon ci màndarga mujjug jamono, muy ñàkku kersa ci jigéen ñi ak ci ndaw ñi. Kon dénk naa leen na ngeen am kersa. Dénk naa leen it sant Yàlla, te mooy na ngeen am reconnaissance ci sun borom, mooy dee leen bàyyi xel ni sun borom defal na leen faveur, defal na leen gëneel. Ndax bu dul dara rek, yebal gi mu yebal ab yonent mu dikk dindi leen ci lëndëm lëndëm yi nga xam ni bu ñëwul woon lëndëm lëndëm yooyu mënoo leen cee génn seen bopp. Loolu xéewal la gu nu Yàlla defal.
Laqad manna Allahu anil muminina, Yàlla xéewale na jullit ñi. Ndax lan? Is baasa fihim rasulan, yónni na ci ñooñ ab yonent. Kon jullit bi it war na fu mu toll xéewal googu ko Yàlla xéewale mu di ko yëg, di ko sant, mu bañ a topp rek ci jafe-jafe jamono ak naqari ba tax mu nekk koo xam ne day weddi suñu borom, di weddi njekk li mu ko defal, waaye nay am reconnaissance ci suñu borom, mooy di reconnaître xéewal gu ko Yàlla defal, muy sant suñu borom. Kon mooy dee leen sant suñu borom. Waaye dénk naa leen yéen ndaw ñi it, dee leen sellal, mooy fexe leen ba seeni jëf, seeni wax jëmmi suñu borom ji subhaanahu wa taala rek tax. Bu leen wax mukk ngir intérêt bu teew, bu leen wax mukk ngir dabu lenn loo xam ne lu teew la. Li ngeen di jëf ak li ngeen di wax na jëmmi Yàlla rek tax, ndax Yàlla kat moo mën a jariñe, moo mën a lor. Dénk naa leen it na ngeen nekk ñu tabe. Tabe lu am solo la, lu war a tàggat la ci ndaw, ndax dana tax ba société bi muy dund mu mën leen a amal njariñ. Ndax bëri na tey jii li waral dunduk àdduna gi metti, daanaka ñu néew, minorité bu néew ci àdduna bi ñoo yore alali àdduna gi nag, di jaamuloo nit ñi seeni soxla ak seeni jëmm. Ndax lan? Alal ji ñu yor. Loola bu fekkoon ni ñi ko yore ay tablan, duñ xaar mukk nit ñi di ko sàkku si ñoom, waaye dañuy yëkkati di dimbalee te Yàlla tax. Waaye nanga na noonu it ñi amee xam-xam bi nga xam ni mën naa gindi aw nit, mën naa jëriñ aw nit, dana laabire ci joxe ko ngir jëmm Yàlla te bañ cee sàkku dara. Loolu lépp ci xeeti tabe la bokk. Waaye dénk naa leen yéen ndaw ñi it, na ngeen nekk di jëfandikoo ak noppi, ndax yonent bi alayhi salaam waxoon na ni képp ku noppi da nga mucc. Noppi ci ji jamono luñ dénk ndaw li la, muy téye aw làmmiñam, di bañ di wax wax ju amul njariñ. Lépp loo xam ne wóor nañ ko juralu ko yiwu tey, juralu ko yiwu ëllëg. Yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ni yéen ñi gëm Yàlla te gëm bés penc kat, na ngeen di noppi ci lépp lu leen amalu njariñ tey wax aw yiw. Kon lépp loo xam ni wóor na la boo ko waxee du la jural tuyaaba tey, du la jural njariñul àdduna ci lu tegu ci dëgg, du la jural tuyaaba fa ëllëg fa nga jëm, neen na nga ci téye saw làmmiñ. Waaye dénk naa leen yéen ndaw ñi it, na ngeen lewet. Lewet nag wax na ni ndaw da koy jéem a def deflu, waaye mag moo ko baaxoo amee, ndax ndaw deretam dafa gaaw a baaxoo tàng. Waaye nag dénk nañ ko muy lewet lewetlu, muy lewet lewetlu, di xool waajuram yi fi jaar ni nu lewete, nekk gi nekk mag, moo xam ni moom fa la jëmi. Kon ginnaaw loola yàgg-yàgg du mën a dëkk ci aw tàngoor, na góorgóorlu ba saxal ci jëmmam lewet lewetlu ngir mu lewet. Rawatina nag ndaw li toll ci di sàkku xam-xam, na lewet. Kon ndénkaan boobu mooy bi sëriñ bi jëmee ci ndaw ñi, te mooy li mu mujjee téere bi, mooy dénk naa leen ci xam-xam, kersa, sant Yàlla, sellal, tabe, noppi, lewet, rawatina ci bu ngeen dee jàng. Waaye ak muñ ak sàmmonte ak dégg-dégglu, yooyu jikko moom dafa baax lool ci kiy jàng, ak muñ, lewet ak sàmmonte ak dégg-dégglu. Loola bu fekkoon ni ndaw ñi ñu ngi jëfandikoo ndénkaan loola, yaakaar naa ni du ñu dégg mukk ni toj nan kaar sàngam, wala taal nan place sàngam, wala lakk nan barab sàngam. Ndax nit ki lépp lu ko gaar ci lu mënoon a am amu ko, bu jëfandikoo muñ rek loola dana mujj yomb ci moom. Loola nag gis nañ ni ñi jàng ci daara yi moom ñu ngi koy jéem a am, waaye nag ak li ñuy doxe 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 loolu bàyyiwul leen ci. Ni ma ko waxee rek, ni nu favoriser ñi nga xam ne dañ leen a jébbal ñuy jàng tubaab, faveur yi ñu leen jox joxuñu ko ñiy jàng diine, ñiy jàng alxuraan di jàng seen diine, joxuñu leen ko, joxuñu leen ko. Ba noppi nag bàyyeewuñ leen ci seen sago. Lu nekk ñu leen koy wax, danoo war a bàyyi seen yalwaan geeg, danoo war a bàyyi taq geeg, nangam nangam. Te mbooleem loo xam ne nag lu nu bañ, lu xaraam la, lu mën a yàq ay jikko, gis nañ ko ci biir école yi. Du benn du ñaar ci biir école yi ñu fay dégg ay catastrophe yu garaaw yu fay am, waaye daanaka du mujj fenn. Ndax lan? Ñi yàq deru diine yooyu ñoru leen, yooyu ñoru leen, defaral ndaw ñi ñoru leen. Li leen ñor mooy diine lañ jubloo xeex. Loola it mat naa bàyyi xel lool ci way jur yi, ñu xam ko, xam ni li ñuy tuumaal ci daara yi ak yooya amut. Daara li baaxam mooy lii ñu fi jàngale ci muy njàngaleem diine, ñu di ko def ci ndaw ñi. Waaye it sëriñ bi wéyale ndénkaan li mu dénk ndaw ñi ci mujjantalu téere bi, mu ne na ngeen farlu yéen ndaw ñi ci topp seen borom mi aji yërëme. Moo fu ngeen mën a nekk nag, moo xam yéen a ngi ci école ya, yéen a ngi ci barabu liggéeyukaay ya, yéen a ngi ci kër ya, yéen a ngi ci tukki ba, fu ngeen mën a nekk na ngeen góorgóorlu ci topp seen borom mi aji yërëme. Topp Yàlla nag mooy di wéye ay santaaneem, di daw ay tereem, te loolu moo di ragal Yàlla it. Maa ngi leen di dénk yéen ndaw ñi, na ngeen wattandiku bëril ay nelaw, ndax nelaw yu bari du jural nit ki ngañaay. Ndaw bu tolloo ci liggéey, toll ci jàng, daa war a jël jotam gépp jëmale ko ci lool, te wattandiku nelaw yu bari, waaye wattandiku wax ju bari, rawatina wax joo xam ni ni ñu ko waxee woon amul njariñ. Waaye wattandiku yi lépp loo xam ne dana waral ak yàq, moo xam ci Ay jikkoom la wala cim xelam lu muy jëfandikoo ba mu yàq am xelam wala muy yàq pas-pasam, lépp na ko wattandiku moom ndaw li, fas yéene dem ci li koy jagal, te mooy liy jagal am xelam, di jagal ab xolam, di jagal pas-pasam, di jagal jëmmi yaramam. Na ngeen wattandiku it fu ngeen mën a nekk lii di ngistal, te mooy jëf ngir lenn lu teew lu dul jëmmi suñu borom. Loola na ngeen ko wattandiku yéen ndaw yi. Na ngeen wattandiku it lii di rëy, ndax yooya bàkkaar daa bokk ci bàkkaar yi xam day alage, muy ngistal ak rëy ak soxor. Yooya wattandiku loo naa leen ko yéen ndaw ñi. Maa ngi leen di dénk da ngeen di sàkku ay leer, te mooy luy tax seen xol di manee ak seen borom, te mooy lépp lu ni day tax nit ki jige Yàlla. Dénk naa leen yéen ndaw ñi, na ngeen ci dox jëm ci. Dénk naa leen it na ngeen sax ci dëgg ak dëggal, waaye na ngeen sax ci wéer seeni mbir ci sun borom subhaanahu wa taala, mooy di bàyyeeg seen bopp sun borom. Lu ndaw war a tàggatu la ngir mu mën ko noppal, ndax bokk na ci lii tax mu mën a noppalu ci lori àdduna ak i nëx-nëxam, mooy wéer boppam ci sun borom subhaanahu wa taala. Waaye jamono ju fekkee dafa jël boppam wéer ko ci mbindeef ni moom, bu mbindeef moomu faatoo wala lam wéeroon mbindam loola jeex, day tàmbalee nekk ci njàqare ak tiis rek goo xam ne du ko mën a dékku. Waaye ndaw war naa tamal boppam, wéer boppam ci Yàlla. Yooyu waraloon suñ mag ñi mënoon a yare, da nga daan gis bu nu yaree nit defar ko 16 at daanaka mën nañ koo ber, mu sanc dëkk bu boppam, ñu boole kook ay nit. Ndax lan? Dañ koo tamal wéeru ci Yàlla, dañ ko tamal doyloo Yàlla ci lépp lu mën a doon. Loolu moo waral gis nga nin daan yare nit, dañ lay yar boo xasee nekk samp mata samp kër ñu ber la. Léegi ñun fii ci ji jamono da ngay gis ku am 30 at ak nangam di xaar sa wayjur ci yu bëri, ci yu bëree bëri nga di ko xaar. Ndax lan? Dañ la koo tamalul ci bi ngay ndaw, tamaloo dox yow dong wéer sa bopp ci sun borom. Loola nag lu jara tàggate ndaw la, mooy tamal ko wéeru ci sun borom subhaanahu wa taala. Lu am am solo la. Dénk naa leen ci dëgg ak wéer seen bopp ci Yàlla, waaye it tawaddu. Dénk naa leen it na ngeen di toroxlu, rawatina boo nekkee ci koo xam ni moo la féete mag, moo la féete kaw ci daraja, na nga toroxlu ci kanamam. Te loolu moom la ñuy wax ak taalibe. Mooy ak taalibe mooy di wàcc sa bopp. Du caagiru ni ki ngay wàcce sa bopp kat man naa am ni façon borom gënu la, waaye ni mu ko waxee ni képp koo xam ni mage na la ay at rek, bul bokk ak moom toog di lekk, bul bokk ak moom fooy tëdd, bul bokk ak moom fu ngeen toog. Booy wax ak moom ci kàddoom na nga suufeel sa kàddu. Te loolu mooy teggin yi nga war a sàmmonteeg ci képp koo xam ni mag la, mag na la. Te loolu mooy tax it nga mën a am leeru xol, mooy tax it ñi nga mën a nekk, ñi nga nekkal suñu borom, ñu suñu borom mën a tàbbal ci seen xol ñu yërëm la, man laa ñeewante, mën laa dimbali. Te mooy nga am ay teggin, di toroxlu, di toroxal sa bopp ci kanam suñu borom subhaanahu wa taala, waaye ci ñi la Yàlla booleel ñu féete la ci wàllu mageel. Dénk naa la it yéen ndaw ñi, maa ngi leen dénk na ngeen gàttal seen mébét. Gàttal mébét bokk na ci liy tax sa jikko rafet. Waaye rek boo guddalee say mébét, loo seen ci àdduna gëm ni lii kat war naa koo mën a am, day tax doo mën a xalaat ëllëg, day tax doo mën a rafetal sa tey. Ndax foo toll yaa ngi ñaawal sa tey ngir jagal sa ëllëg, te sa ëllëg yegga goo ca. Loolu guddal ay mébét moo koy waral. Kon daana dénkaane na ngeen di gàttal ay mébét, te mooy démb wéy na, ëllëg ñëwagut, na nga dund tey rek, fi nga toll rek na nga programme tey. Te bu tey jagee rek, boo fexee ba bés boo toll mu jag rek, dana sa dund gi yëpp noonu lay mujj jage. Kon bokk na ci lim dénk ndaw ñi, ñu fexe ba gàttal seen mébét. Dénk naa leen it ci bëril ay teggin yéen ndaw ñi, mooy noonu ma ko waxee, ndax daana wax ni teggin ñetti xaaj la, mooy wekk ku la mag, yërëm ku la féete ndaw, ki nga maaseel nga def ko ni sa bopp. Waaw, loola mooy tënkub teggin. Kon dénk naa leen na ngeen am ay teggin, ndax teggin kat nee na dana ñoddi ab yool, dana tax nit ki jariñu, dana tax nit ki suñ boroom gërëm ko, dana tax it ñamul dëkkal ñu gërëm ko, gërëm ko. Ndax nee na bëri xam-xam ba bëri la ko lool ni mu amee ci jamono, ndax jamono jii téere yi bëri na, xam-xam yi tasaaroo na, waaye nag bi xëyri adab, bu fekkente ne amul ay teggin, loola day ñoddi nit ki jëmale ko ci lor, jëmale ko ci coono rek. Te loola gis nañ ko bu baax a baax. Kon dénk naa leen yéen ndaw ñi, na ngeen góorgóorlu ci xam-xam, waaye nag bu leen bàyyi mukk teggin. Bu benn mënee ñàkk, na xam-xam ñàkk, waaye teggin moom bu mu ñàkk mukk, ndax mooy li tax nga mane ak sa borom subhaanahu wa taala. Ndax nee na dénk naa leen yéen ndaw ñi it, na ngeen moytandikoo di jekk xaaleeg juróom, na ngeen moytandi di jekk xaaleeg aji dese. Aji dese na ngeen moytandiko di jekk xaaleeg moom aji dese ji. Mel ni nag dañ ni ko aji dese ak ki desewut nuñ koy xamee, ndax fi mu toll nii ñun tudde ñi dese mooy ñi sol ay yére yu tilim, ñi nekk ci àll, te ñooñu ku nekk xam ne kenn du jekk xaale ci moom. Waaye ni sëriñ bi daan tudde ñu dese mooy ñoo xam ni Man nanoo nuru ñu jag ci kaw ba tax ñuy ànd ak nit ñi ci biir, waaye fekk na ñooñu ci ñi dese la bokk. Lii nag lañ koy xàmmee, mu ni dee leen jekk xaaleeg ñi jub, te mooy safaanum ñi dese. Ñu jub kon seenub safaan mooy ña dëng, ñooñu la tudde ñu dese. Ñi jub nag, mu ni ku jub moom nii la lay jariñe ci boo dee jekk xaaleeg moom, mooy dana la génne ci juróom, jëmale ci juróom. Ba ci njëkk, nee na dana la génne ci ngistal, te mooy def te Yàlla taxut, jëmale ci sellal, sellal goo xam ni nag dana tax nga jariñu. Nee na aji jub mooy ki lay génne ci ngistal, yóbbu la ci ak sellal ba nga mujj nekk ku jariñu. Kon loola na nga ko xool ci sa biir ay àndaale la. Ki lay wattandikuloo ngistal, ki lay wattandikuloo gis sa bopp, ki lay wattandikuloo déggtal, kooku na nga xam ni ku jub la. Kooku mooy ki nga xam ni moo la bëggal ak jariñu. Ndax jépp jëf lu mu rëy rëy, lu mu màgg-màgg, te ba nga koy def da nga koo def lu dul jëmmi suñu Borom tax, jëf jooju nee na moo pënd ñooyam. Kon góorgóorlu ci def say jëf te jëmmi suñu Borom ji subhaanahu wa taala rek tax. Waaye nee na aji jubit mooy ki nga xam ni dana génne kami àndaale ci ak rëy rëylu, jëmale ko ci toroxlu ak suufe suufelu aku xeebu. Mooy ki lay yóbbu, ki lay génne ci yëg sa bopp ak jàpp ni dara nga, ak jàpp ni gën nga kenn wala féete nga kaw kenn rek, yóbbu la ci toroxlu guy wane ni yow ku xeebu nga, ko doye di nga. Nee na loolu mooy aji jub. Kon ki dese mooy ki lay yóbbu ci rëy rëylu ak gis sa bopp. Nee na aji jub ji, te mooy safaanum ki dese, mooy ki nga xam ni dina la génne ci ak noonoo, jëmale ci ak laabiirante gog dana la dox sa digganteeg gépp texee di. Nee na aji jub ji mooy ki lay génne ci ak noonoo, nga xam ni dootoo noonoo te noonante kenn. Koo seen rek da ngay bëgg ci moom aw yiw, da nga bëgg mu texe, da nga bëgg mu jariñu, ba tax na lépp lu baax da nga ko ko yéene, lépp luy ab safaan da nga ko musal ci moom. Moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la, da nga ko sori leel ki nga xam ni nekk nga ak moom. Ki lay génne ci jikko jooju nga xam nag mooy noonoo, jëmale ci laabiirante, kooku mooy ki jub. Nee na aji jub ji ba tey dana génne ab àndaaleem ci sikki sàkka, jëmale ko ci ak kóolute goo xam ne dana ko dolli ak kawe. Képp koo xam ne mu ngi lay yóbbu ci sikki sàkka, ngay sikki sàkka rawatina ci wàllu diine, ci wàllu pas-pas, lii ndax wér na ak wér na, ndax ëllëg am na ak déet, ndax Yàlla dana àtte jaam ñeeg yépp, da nga koy dégg ci ñenn ci ndaw ñi: "Ah, Yàlla ñëpp lay baal." Loolu du pas-pas bu baax ci ab jullit. Dalaa war ci yow nga gëm li ñuy wax al-iqaab, mbugal farata la, warugar la ci yow nga gëm ko ci booy gëm bés penc, ni ngay gëmee nag ni yërmande am na. Kon nee na aji jub ji dana la génne ci sikki sàkka, rawatina ci wàllu pas-pas, jëmale ci ak kóolute ci sa ngëm Yàlla. Waaye nee na aji jub ji it mooy ki nga xam ni dana génne taalibe bi ci lu koy lor, jëmale ko ci lu koy jariñ. Mbooleem lu lay lor ci sam xel, mbooleem lu lay lor ci sa yaram, mbooleem lu lay lor ci say jikko, nee na aji jub ji dana la ci génne, yow taalibe bi, boo àndeek moom dana la génne ci yooya, jëmale ci nag la lay jariñ. Loola kon mooy dénkaan li mu dénkaan. Mu tëje ko nag xadis bu Yonent bi alayhi salaam waxoon ni na ngeen njëkkante ci juróom lu jiitu juróom di ñëw. Mu wax ni yéen ndaw ñi it na ngeen góorgóorlu profité ci juróom lu jëkk ji juróom di ñëw, ni ko Yonent bi alayhi salaam dénkaane woon, Yàlla ko Yàlla doolu xewla. Mooy ba ca njëkk mooy ak waxambaane. Yéen ndaw ñi, na ngeen góorgóorlu seen âge bi ngeen toll, am 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans ba 40 ans. Góorgóorlu leen ci profité ci âge booba lu njëkk ak màgget di ñëw, ndax bu ngeen dundaatee tuuti rek léegi ak màgget ñëw, lu bari lu ngeen mënoon dootoo leen ko man. Kon lu ngeen jëful woon ci jaamu Yàlla, lu ngeen jëful woon ci lu baax, lu ngeen jëful woon ci jikko ju rafet, lu ngeen jëful woon ci dimbalante ak yërëm ñi la Yàlla booleel ak jariñ leen, boo xasee nekk mag dootoo ko man. Kon góorgóorlu leen ci bi ngeen di nekk ci waxambaane lu jiitu ak màgget di ñëw. Bu ñaareel ba, maa ngi leen di dénk na ngeen góorgóorlu ci ak wér lu njëkk ak wéradi di ñëw. Fii nga toll nag moom nga xam, moom nga war a, moom nga xam ci sa bopp. Kon jàppal ni loolu mooy ak wér ci yow, donte yaa ngi wéyaale ay feebar, ndax jamono jii dund te dundaale wooy feebar bariwul. Waaye fii nga toll, jàppal ni mooy ak wér ci yow. Nga góorgóorlu def ci li nga man ci jaamu Yàlla, li nga man ci topp say wayjur, li nga man ci dimbalee say wayjur, li nga man ci jariñ doomu aadama yi, li nga man ci lu baax, ci yaatal diine ak jariñ diine ji, ak jariñ sa bopp, jariñ say bokk. Na nga ko góorgóorlu ci jamono jii nga amee ak wér, lu jiitu ak wér di ñëw, ndax mooy mujj ñëw. Ndax ku yàgg ci àdduna bi rek, boo yàggee dund, faw ak wér di dana ñëw.
Kon na nga góorgóorlu ci bi ngay wér lu jiitu ak wéradi di ñëw. Bu ñetteel ba mooy na nga góorgóorlu ci bi ngay am lu jëkk ngay ñàkk. Ndax ku nekk xam na ni it doomu aadama du toll fii rek naan su ma amee. Jàppal ni fii nga toll am nga, ndax am-am mën naa bañ a nekk alal rek, ak jot am-am la, am xel am-am la, doole am-am la. Kon bii ngay am, na nga góorgóorlu def ci lu baax lu jëkk ak ñàkk di ñëw, ndax ñàkk gi mu ngi ñëw. Ndax loo gën a yàgg ci àdduna rek, noonu ngay ñàkkee li nga amoon lépp, ba keroog nga ko fi bàyyi dem wuy ji sa borom subhaanahu wa taala. Bu ñeenteel bi nag mooy na nga góorgóorlu ci bi ngay féex lu jëkk soxla yi di dikk. Bi nga amee jot, mën a toog waxtu wala ñaari waxtu yoo xam ni doo am dara lu la occupé, na nga góorgóorlu def ci lu baax, jàng ci xam-xam yi am njariñ, mokkal ko lu jiitu ñàkk jot di ñëw. Ndax bu ñàkk jot ñëwee rek, li nga war a xam doo ko xam. Kon góorgóorlu ci bi ngay am jot, xam lu sa diine, te mooy li nga xam ni waxoon na ne ndaw li loolu dong moo war a nekk yitteem, te mooy góorgóorlu ci xam lu sa diine, góorgóorlu jubal sa bopp, jubal sa bopp. Ndax nit ki mën naa jubal boppam de bu ko ay way juram yarut, te mooy mu xool ñi jub, njub ga lam leen jural ci noflaay ba nekkee mag, mu ñee leen ca loola, fas yéene jaar yoon woon jaar. Ñi dëngoon, dëngte la lam leen lore ak lam leen yàqal ba nekkee mag, mu xam ne leekat gënu ci man, mu wattandi ko. Nee na bëri na ci nit ñi noo xam ne noonu lan def ba jub ba baax, mooy dañoo xool ñi jaar ci yoon lam leen jëral, ñu roy leen ca loola, ñi jaar ci safaan lam leen jural, ñu wattandi ko loola rek. Nee na am na si ñoo xam ne noonu lan def ba mujj baax. Kon nit ki mën naa def noonu, waaye it mën ngaa jub, mën ngaa baax ci ab àndaale, comme ni nga ko waxee woon ci àndaale bi nga xam ne mooy bi am njariñ. Ndax bëri na tey ji nit ki li tax amul kersa yi def ko, da di àndandoo yami àndal, loola la ñuy dund. Moo tax du am kersa di yëkkati ay parolam ci seen kanam. Waaye ki nga xam ni mu ngi ànd ak ñu baax ñoo xam ni am nañ kersa, am nañ mbañum rus, kooku dana am loo xam ne bés bu ko defee faaw mu jural ko gàcc. Kon àndandoo lu am solo la ci ndaw. Na fexe ba am ñu baax ñoo xam ne day dem ci ñoom di dolli ko ci ñoom seen jikko yu rafet, seen doxalin wu rafet, seen mbañum rus yu ni demee. Bu juróomeel ba nag, te mooy ba ca gën a mag, te mooy bi nga xam ni bu xësee ba ñëw, boo ca deful la nga war a def, bu jeexee rek ñàkk nga perte gu bir. Booba nag mooy ak dund. Na nga góorgóorlu yow ndaw li bi ngay dund, def ci lu baax lu jëkk ak dee di dikk. Kon foofa daal la tëjee ndénkaan bi, foofa it fa lañ fas yéene tëjee incha allahu rabbi. Di ñaan suñu borom defal ñu laabiire gi nga xam ni sëriñ bi bind na ko jëmale ko ci ndaw ñi, mu nekk loo xam ni dana jariñ ndaw jamono jii, moo xam góor la, moo xam jigéen la, waaye ak bépp mag moo xam ni it lii xamoo ko woon ca ba ngay ndaw, na nga xam ni ci nga bokk. Ndax waxoon na ni kat dama koo def ngir jariñ ci ndaw ñi ak mag ñi ak góor ñi ak jigéen ñi. Kon ñépp ci bokk jariñu, muy lu baax. Kon nañ xam ne yoonu mucc daal mooy topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom la sëriñ bi jàngale. Yoonu alku nag mooy wan ginnaaw sunna si yonent. Jumia al xayru fi ittibaa wa jumia charru fi ibtidaa. Mboolem yiw yi mu ngi ci topp yonent bi alayhi salaam, waaye mboolem ay mu ngi ci wan ginnaaw yonent bi alayhi salaam. Mboolem lu la mën a indil ci lu nii dana la jural développement, dana la mën a jural ak yokkute, dana la mën a jural avancement, dana la jural am say mébét, te loola juuyoog njàngaleem yonent bi alayhi salaam, nan wóor ni ay nax la, seytaane rek moo ñuy nax, nañ ci bañ a dugg. Loolu daal la ñuy dénk suñu bopp, di ko dénk way juri, di ko dénk ndaw ñi, rawatina jamono yii ñu nekk ci catastrophe yi nga xam ni ndaw ñi ñu ngi koy dund. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.